Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki xale réew mi, xale bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen balu xaq, di leen baal itam xaq, di sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mayaat nañu ñu teewaat heure bii di waxtaanewaat démb. Gannaaw bu ñu jégguloo mbokk yëpp nga xam ne ñu ngi safoo émission bi, tey moom dañuy def spécial rek fàttaliku li fi jaaroon, li ñu waxtaanoon ci xale réew mi te def ko ci démb. Waaye tey dina am ay point yu ñu jàngat, ndax li ñuy faral di wax rek ni Sénégal benn la. Mu mel ni année bi yëpp dañ doon def chaque dimanche rek ñu waxtaane démb, indi ci nag kilifa yu bare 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 ci réew mi, ñii di ay buur ak yenn ci sëriñ si. Mu mel ni waxtaan na ne fii suñu yaakaar tey ak ëllëg Seexul Xadiim, nga xam ni li may faral di wax ni fu ñu toll rek dañ ko war di waxtaane, ndax àdduna bépp seede nañu liggéeyam. Képp ku gëm Yàlla rek, gëmu yonentam, nangul nga li Yàlla defal Cheikhul Xadim. Mu mel ni itam waxtaane nañ fi Seydi Alxaaji Malick Sy, di mbokkam ma nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk Mame Aram Mbàkke, di wax ni Sénégal benn la. Daf ji doomu adama bu nekk fa la suñu borom yabal ci kilifa diine yi, nga féete fa di fa woote yoon wu jëm ci Yàlla, waaye yoon yëpp ñu ngi jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ni itam ci kilifa yi waxtaane nañ fi Cheikh Omar Foutiyou, nga xam ni boo tuddee Sénégal sa xel dem ci moom, nga xam ni mooy Cheikh Omar Ibnu Seydou, tukulóor boobu nga xam ni liggéey na lu bari ci diine, daan jihaat, nekkoon itam di waliyu, nga xam ni foo ko tuddee rek sa xel dana dem ci démb. Waaw, di siyaare itam, di delloo njukkal ki nga xam ni mooy technicien bi nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéeyam rafet na lool, du tay guddeeg bëccëg ci fexeenu kër gi taxawe, muy Cheikh Ibrahima Dieng, nga xam ni mboolem émission bu fi jaar rek moo ko monté, taxaw ci itam taxawaay bu am solo, ndax li fi jaar bari na lool, ndax at moom du benn fan, du ñaari weer, ay weer yu bari lañuy boole ba mat 12 mu soog a mat at. Te weer wu ci nekk itam dafa am semaine yu cay am. Semaine yooyu nag ñu tànnoon ci semaine bu ñuy wax dimanche, di bis bu ñuy wax dimanche, di ko ci amal, ñu ànd seeg moom. Kon Yàlla na itam Yàlla bu mu nekk suñ mujjug émission, waaye ñu jaajëfal ko, jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy diglu di ànd ak ñu suñu émission démb, ndax waxkat dëgg la metti na, waaye diglu itam metti na, waaye kay sonn ca wax ja nag lu tax mu cay sonn mooy ñiy déglu. Moo tax olof di wax ni bu wax rafetut itam wala déggin wala mu am luñ ci mën a damm itam, ka koy dégg moom bu ko jubbantee rek dana ci am solo. Waaw, ak ki nga xam ni itam lépp ci xalaatam la amee mu sos kër gi, muy ñi nga xam ne ñoo sos kër gi, muy sëñ Cheikh Dia ak mboolem ñi mu àndal ñëpp, di jaajëfal xarit yi ak soppe yi, ndax xam nañ ni du xam-xam bu fi nekk ñi ñuy toppe, waaye seenu bëgg démb ak di ko topp fu ngeen toll rek moo tax ngeen ni ñuy diglu ci émission bi, waaye du suñu xam-xam ñun, ndax dañuy bind rek nettali, waaye itam danañ ko jaarale fu bari di ko saytu ba soo ko indi ci émission bi di xale réew mi. Mu mel ni kii nga xamante ne mooy Modou Massina ak Marila jaar na fi ci démb, Samba Gela Géeji jaar na fi te indaale woon Gela Géeji baayam, waaye ki nga xamante ni mooy Thierno Souleymane Baal jaar na fi, waxoon nañu ko ci almaami Abdou Khader Kan ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci Sénégal daan liggéey ngir seen réew, amuñu ci xàjj ak seen, ñëpp dañ leen di waxtaanee fii ci xale réew mi, ànd koog yéen nag, ànd bi rafet loolu wax dëgg Yàlla. Kon daal ñi ngi ñaan suñu borom At mii nag mu gëj fi lool, ndax at la moo xam ni li ci xew bari na lool, waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal at mu mel nii moom mu gëj fi, waaye nag lépp nag ñu sant ko borom bi rek, di ñaan Yàlla boole ñu ci xaaj bi dem déwén. Kon ñu door émission bi. Émission bi nag tey njàngat rek lay doon, kon xam naa ñu ngi koy door incha allah. Mu mel ni itam fàttaliku nañ soppe ba muy Serigne Sambay, dañ ko fàtte woon a wax Serigne Sambay. Mu mel ni émission la boo xam ni itam jot nañ ci commentaire yu bare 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 bare, ñu ngi ciy ñaax. Waaye li may faral di wax rek ni leen li ñuy may fit mooy saa bu ñu noppee rek mbokk yi ñëw ñaax ñu, dolliwaat ñu lu ñu xamutoon. Te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy dégg bu baax di ko diglu, di ci gërëm ko mel ni sëñ Seex la yëpp mboolem yeneen mbokk yi. Mu mel ni itam Sidi Mouhamadou Lamine moom itam nga xam ni bari naa ci morom, ku marqué jamonoom la, moom yaakaar naa moo fi mujj muy émission bi jàll. Kon daal li fi jaar ci at mi bari na lool. Kon nag tey dañuy indi buur yi nga xam ne nag la leen boole, nga xam ni du caagi ni dañoo nekk ay buur daan xeex ci démb moo leen boole, waaye nag dañoo am mbokk goo xam ni dafa dox seen diggante, ñu dem ba daje ci ay maam. Dinañ ci cité ku mel ni Lat Joor mi nga xam ni wax nañ ni li mu daje ak tubaab yi xeex kook ñoom néew na ci histoire. Man boog li ma gëstu ci histoire kenn dajewu kook tubaab yi lu toll noonu, te it daje yu baree bari moo leen gañe. Tubaab yi nag am na fuñ ko gañe. Jàmbaar jooju nga xam ni jàmbaar yi fàkk tëdd la, te mooy Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, nga xam ni xare yi gën a metti ci ay xarem bokk na ci xarem boobu nga xam ne ay noonam ñoo ko nettali, te loolu nag bariwul lu muy am ci jamono, ndax 1869 Lat Joor nag mi ngi gane àddina 1842, ñu bàyyee ci xel. Waaye xarem yi gën a metti bokk na ci xarem boobu nga xamante ni ay noonam ñoo ko nettali, muy la bataille de Mekhe. Nga xam ni colonel Henri moomu nga xam ni moo ko nettali, moom moo jiite woon arme tubaab bi. Te nga xamante ni Lat Joor mi ngi nekkoon booba 800 nit personne moom la Lat Joor yoroon. Tubaab bi nag yor lu bare bare bari te yor ay kënu. Waaye ñu wax ni ci nit Lat Joor lu mat 100 ak tuuti rek ñoo ci war ay fas, waaye ñu des ñëpp dañoo dox. Nga xamante ne loolu xare bu méttee métti la boo xam ni dox na diggante Lat Joor ak tubaab bi. Te loolu ñi ko bind nettali ni Lat Joor bali fital yi dafa meloon ñëpp soq ci seen kaw, ña ko nettali mooy ay noonam te mooy tubaab bi. Kajoor nag mu mel ni genn wàll genn wàllaatu Kajoor dugguñu fi, waaye xam naa ci saison 2021 bi incha allah bu ñu borom bi defalee tawfiix dinañ ci dellu si ak na mu gën a yaatoo ci mboolem dammel ya nga xam ni nekkoon nañu fa. Waaye itam damay wax ni émission démb amul li tukulóor di wax kéerul, wala bokk li wolof di wax yamuwaay, wala li tubaab di wax baaraas, maanaam amul frontière. Fépp foo xam ni xalaat ngeen fa jàmbaar ju fa nekkoon rek daan liggéey ngir nit ku ñuul, jóg nañu ñun taxaw ngir waxtaane ko, ngir gëstu ci moom, xam ci moom dara luñ mën a waxtaane. Waaye kon ñu dellu si ci Lat Joor Ngoone Latiir Absa mi nga xam ni mooy yaayam, maanaam Ngoone Latiir Absa mi nga xam ni mooy yaay Lat Joor. Maanaam Makoddu Juuf lañ ko njëkkoon a jox, maanaam wuré wa map li wolof di wax. Ñu jox ko Kuli Koddu Gànna, mu am ca Lingeel Xureja Mbooj mi nga xam ni mooy yaayi Sàmba Lawbe ma des Tiwaawan. Ndax saa xewar Soxna Mbay ak Abdoulaye Soxna Mbay ak Muxtaar Ndumbe Soxna Mbay, Medun Soxna Ñaan mooy seen baay. Medun Soxna Ñaan ak Abdoulaye Soxna Ñaan, Muxtaar Ndumbe Soxna Ñaan, Barget saa xewal Fatma mooy seen baay. Barget saa xewar Fatma, Kuli Koddu Nguy Ndaw, Ngoonem Xel, Mbañ Gànna Leel Fay, Gànda Kuli Jàll ak Ñaan ak Bardaago ak Geedoo Geet ak Njaajaan Njaay. Kon mook Alburi dañuy dajee ci Njaajaan Njaajaan Njaay Abu Dardar. Lat Joor nekkoon di jàmbaar. Li tax boo jëlee Lat Joor nga xam ni Sénégal benn la, kon boo demee ci Alburi Njaay mi nga xam ni mook Lat Joor sorante wuñu sax ay at, ndax am na ñoo wax ni 1842 la feeñ, waaye di mbokkum waa Kajoor, ndax Saaxewar Fatma moom Alburi Saaxewar Fatma moo dem Kokki. Ba mu demee Kokki tuubi nag ca Maam Maxtaar Ndumbe. Ah, ñu ni ko nag bala ñu lay wóolu faaw ñu dencee ñu jox la nga denc fa soxna. Ñu jox ko Yàlla loo say ba mu am ci Amadou Yàlla. Amadou Yàlla màgg. Bi Amadou Yàlla màggee dem Jolof, ñu jox ko Fatimata Nguy mu am ca Saynaba Jóob.
Saynaba ñu delloo ko waat Jolof, jox ko Biram Njéeme Kumba, mu am ci Alburi Saynaba mi nga xamante ni buur bu mu dàqul rek dalaa gisul. Mu bokk ci askanu Njaayeen ci nga xamante ni ca Njaajaan Njaay mi nga xam ni moo feeñ ci wàllug dex. Wàllug dex nag boo ko déggee mooy tefes gi, soriwul ndox. Waaye Njaajaan Njaay bi mu feeñee ñu jaaxle lool ndax ay kéemaan daf caa feeñ. Ñu dem ca Maysa Waali Jonn wax ko ko, mu ni leen layit Njaajaan mooy lii de lu rëy la, ndax Alburi Jaxeer Biram Penn Njéeme, maanaam Alburi Jaxeer Biram Penn Tabara, Lat Sam burgi leen geet ba, Biram Njéeme Kumba buurub Njaay ba, Bukaari Biige sàngu leen, Biram Kura Kan Aysa daagu leen, Biram Njéeme yàlla leer ba, jëleen mbay lay fi cukkuli cukkuli njiglaan njiglaan sareen sareen Njaajaan Njaay. Kon foofu la dajee ak ki nga xamante ni mooy Lat Joor. Njaajaan bi mu feenee te ñu wax leen ni leen ndombay tànk yi mu war a ràngoo moom la attanul, moo tax mënut a dox. Waaye Jolof di nday réew, ndax moo nekkoon nday réew bi nga xamante ni Sénégal dafa séddalikoo six provinces, nga xam ni Bawol dafa amoon Bawol, Kayoor, Siin, Saalum, Fuuta ak Waalo. Waaye Jolof ci boppam itam fi nga xamee ni mooy Kajoor itam noonu la amee woon ay gox, ay pàcc yu ñu miin yoo xam ni kenn ku fa nekk rek dafay am nuñ la tudde. Waaye booba nag laman moo am, fa la ñuy jële sax lamañ dëcc fu njóoga mi nga xam ni mooy bàyyi Amari Ngoone Sabel. Te ku nekk xam leen ci Jolof, waaye fépp Jolof moo gouverné woon, moo fa la maanaam fa la baat ba daan nekk. Waaye nag mu séddali ko def noonu ba ni Kajoor moome boppam, moom itam ànd ak Njaambur, ba waa Njaambur ñenn ci Njaambur sax bëggoon na am seen liberté bopp, ndax booba ceddo yi te jullit yi itam majorité bi nekkoon Njaambur li ci ëpp mooy ay jullit lañ. Fële itam ceddo ya bari na fa, ñu bëggoon na ñoom itam moom seen bopp. Waaye bi Kajoor génnee ci Jolof, ci la Kajoor nag yilif boppam. Boobu tam am na gox bu nekk ku fa nekkoon. Kon ñoom seen maam yëpp day daje ci Njaajaan Njaay. Waaye Lat Joor itam ak mujjam rafet na lool, ndax Lat Joor maanaam jàmbaar la woon, ndax am na ñu wax ni li mu dund bariwul noonu. Am na sax ñu indi ba 44 at, waaye am na itam ñoo xam ne xañ na xaw nañu ëppal loola. Wax nañu moom la dund, waaye xare 40 xare ak ñeent, waaye amoon 10 soxna ak juróom-ñeent, amoon 30 doom ak juróom-ñeent, waaye 17 yépp ay jigéen lañ, 22 ñoo doonoon ay góor. Waaye bi mu tuubee nag mu tuub tuub gu rafet. Waaye nag doomam itam am ci ñoo xam ni am na ci koo xam ni Seexul Xadim moo ko tudde woon Mahmoud Diop, bokk na ci Mbaaxaan nga xam ne moom lañ tudde Abdul Xafour Diop, bokk na ci Sayer Diop. Waaye daal moom Lat Joor tuub na tuub goo xam ne tuub bu rafet la. Am na ñoo xam ni wax nañ loolu, waaye mën nañ ko nangul ak tuubam, ndax mujj na lépp nag diine ñor ko, donte itam bu njëkk itam diine xañ na lam doon xeex mooy xeexal boppam. Waaye bi mu demee itam ndax la tax ñuy xaw ñu lay xamal ni tuub ga wéroon na itam mooy ñi nga xam ne jëloon na leen ñu nekk ci ron keppaaram di ko attel, bokk na ci way juru Serigne Touba muy Serigne Momar Anta Sali ak ki nga xamante ni mooy Xaadi Ma Jaxate Kala. Nga xam ni bokk na ci ñi wax ni sax digganteem ak ki nga xam ni mooy Demba War Sall li indi ñagas-ñagas yi mooy maam Xaali moo signéeroon kii di Lat Joor. Jamono booba nag ñi nga xam ne ñooy ceddo ñu commencé di wax ne Lat Joor kat léegi dafa wut nitu boppam. Am na ñenn ñu wax loolu, waaye ku ne xam na ni maam Xaadi ku mu jige woon jamono booba ak kii di Momar Anta Sali, non kon kenn waxu kenn nattableetuk sa tuub nag. Kon ni nañuy delloo si xel yi bu baax itam tey xool histoire yi te di ko méngale. Te itam buur yi am na ci ñoo xam ne sorente wuñu woon, ndax kii di Alburi ak kii di Lat Joor sorente wuñ. Waaye buur yi am na ci ñoo xam ne dañ naan xeex ci seen biiru bopp, waaye jàkkaarloo ak tubaab yi nag moom xeex ak moom dàq ko 20 xar ak juróom-ñett ca leen lañu wax. Loolu moom Lat Joor nag moo ko def, ndax dàq na leen ci mexe ju njëkk ak mexe ju mujj, fital leen ci curiŋ, dàq leen ci tukaar, Jàpp leen ca Mbàkke Kajoor nag, daal di leen di ñàkk, xarafal leen, daal di wax ni góor su jongul mënumaa génn mim réew. Kon moom daf doon défendre, wax ni nag tubaab bi nga xamee ne dafay ñëw, daf daan wax ni gandu tabax, moom Lat Joor loolu la daan wax, gandu tabax. Waaye lam doon bañ démb nag, tey ji xam nañ ni tubaab yi soxlawuñ nit ku ñuul ñi lu dul utiliser leen. Waaye bañ gum doon bañ nooteel nag moo tax mu jànkonteel ak tubaab yi. Te ku ne xam na ni tubaab yi maanaam kënu gi ñu daan yor daan xeex ak buur yi, kënu gi bu sëqatee mën na rey lu mat 100 nit. Te ñoom ay maqdoom lañ yor, maanaam balaa ngay jël sa temps bay sol bal ya rek, loolu temps lay jël. Lu mel noonu nag, ku ci xeex ak tubaab diirub 30 at wala 20 at yoo xam ni da ngay def stratégie di wër-wërloog ñoom, di leen bett, parce que dafa amoon li ñuy wax guerre, suñu borom daf ko ci mayoon. Ndax moo waral ba mu demee ca Maba, muy xare Paoskoto à 1863, moo tax mu jiite xare ba, mu ànd ak Maba ca Paate Badiane. Nga xare boobu nga xamante ni ndax si kilifa diine yu bari yàgg nañ Saalum, ndax Maba dafa dajale woon kilifa diine yépp nag yóbbu leen Saalum, ndax li mu doon bañ mooy ceddo yi ci gannaawam ñu dellusiwaat sippi seen mer ci kaw sëriñ si. Loolu moo waral mu woon sëriñ sépp nag yóbbu leen Saalum. Waaye Lat Joor xam gu mu xam xeex moo tax moo organisé xeex ba, ndax daf ni leen nañ leen bàyyi bañ dugg xur wi, ndax ñoom benn yaakaar lañ am te mooy kënu gi. Kënu gi moom saa bu sëqatee rek mën naa yóbbu lu mat 50 nit wala 100 nit. Kon dañ leen di bàyyi ba ñu suubu xur wi, ñu doxee leen gannaaw. Wax nañ ni sax ka yàq xare ba mooy ka njëkk a gaaw, xam naa am njëyeen la, ka njëkk a gaaw rek soqi. Waaye bu toon loolu xare ba dana gën a yéeme lool. Waaye nag rey nañ ci jullit yi lu bare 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 bare, jullit yi itam rey ci tubaab yi lu bare bare bare. Waaye wax nañ ni daal tubaab yi moom li jullit yi rey ci ñoom moo ëpp. Waaye tubaab nag ñaare yenn saay mu nettali defetam, waaye dana am nag loo xam ne du nettali lépp lépp. Waaw, ndax moom daana wax ni maalaw kat tuuti na waaye garab du ko yeb. Wax nañ ni sax way juróom bu jigéen moo daan wax naan sama baay de bu ma maye woon ca lawbe ga itam ma am fa maalaw, maalaw bu mën a yet. Moo tax mu tudde woon façon maalaw. Kon loolu du hasard, bu dul yaayam itam di maamam, waaye am na ñu nettali loolu. Daana wax ni itam maalaw lu mu tuuti tuuti fu mu jëm du fa ragal. Lat Joor nekkutoon ko am yaram noonu, waaye ko am fit la woon. Waaye Kajoor dafa divisé woon ci ay dëkk, am paaleen, nga xam ne ñoo doon ay intermédiaire, maanaam daan lijjanti ci nguur gi, ndax bi mu séddalikoo nga xam ni dañ daan jëflante ak laman bi. Kajoor séddalikoo nag def ay province, maanaam les grands Njambur, les Jandeer, les Njambur, les Mbul, les Mexe, les Sanjexoor, les Culum, les Ganjool, les Geet, les Njalaxan. Maanaam noonu la séddalikoo woon. Nga xam ni nag waaye ñooñu kenn ku ci nekk ci nopp ci ñoom da ngay dajale lempo ya fa nekk nag andi ko ca laman bu mag ba ca Kajoor. Nga xam ne ba musaana laaj lempo, dañ koy indil damel bi. Kon noonu la ñu organisé woon Kajoor ci biir boppam. Nga xam ni comme buñ ko mënoon a tudde ci jamono bi, commune bu nekk am kuñ fa teg, région yi kenn ku nekk am ku la fa teewal. Ngor gi mu wane nag nga xam ni tax na Sénégal delloo nañ ko njukkal, waaye doyul. Nañu delluwaat ci démb te gëstu te xool bu baax intérêt yi, tey bañ di dégg yenn nett yi itam, ndax ñooñu am na ci ñoo xam ne nag jar nañoo njukkal, jar nañoo jaajëfal, ndax am na ci ñoo xam ne donte génn nañ àdduna itam tax nañ tubaab yi bàyyi xel africain yi, xam ne nag am na lu ñuy bëgg, am na lu ñuy bañ. Kon nag loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax. Ndax ba mu demee ca Maba jutu bi ànd ak doomu ndey ja te mooy Demba Waar Sàll, te Maba ni ko boo nangoo moom problème nel tudde la silm tudde tuddaat la, mu ñëw wax ko ko, mu ni ko maa lànk ba wut ku may lànkale. Demba Waar ne kon ma tuub ceddo. Kon démb wax nañ ni ñi leen mënoon ci wàllu xeex ba ñu tuubagul, bu ñu duggee ci diine te rafetal itam ñoo leen di mën. Ba mu ko waxee loolu mu ne ko kon dema tuub ceddo, mu ne ko mu ne wax nga ma dëgg waay, mu ne ko karaw kat bu ñu ko watee day saxaat. Mu dem nag kii di Maba wat ko tuddee ko Silmaxa Jóob. Boobu jamono boobu itam ku ne xam na ni Maba loolu moo nekkoon baaxam, maanaam daf lay wax ni la nga nekkoon démb nang ca silmaxa bu ko xoolati. Ndax saa xewar Fatma ba mu demee tuubi ca ki nga xamante ni mooy Maam Maxtaar Ndumbe, loolu la ko waxoon. Kon loolu waxiinu Kajoor la, am nañu wax loolu, waaye daal daf ko wataat tudd ko tuddaat ko daal di koy tudde Silmaxa Jóob, ni ko la nga nekkoon démb nag silmaxata te ñoo ñu ànd jihaat xeex Nga xam ni boo ci gañee am ndàmpaay, buñ la ci rayee itam nga xam ni da nga doon jihaad. Intérêt ba mu dajee ci moom, mu nangu ko nag, daal koy nangul Maba, daal ni ko nag xanaa taalibe sëñ naa yalwaanale sëriñam, mooy yalwaan jooju njëyeen yi di faral di tooñe Lat Joor. Lat Joor itam am ay doomu baay, am na Gañsiri Kumbel ak Soxna Mbay, waaye Gañsiri nag moo jur Siidi Gañsiri, doon soxna Lat Joor, soxna Alburi. Sénégal gépp ay mbokk lañu. Lat Joor dëwul xare, 25 xare la xeex ak tubaab yi, waaye Faidherbe bu ak ñeneen nga xam ni 23 gouverneur la xeexal. Kenn ku ñëw bu la Lat Joor dàqee, boo lëgee bu ñu ñëw ñu yebalaat keneen mu jiite bopp xare bi. Waaye Faidherbe bu nee na maanaam Lat Joor am na ci xare yi ngor-ngor boo xam ne Lat Joor wan na leen fa loo xam ne maanaam wan na leen fa biddiwu bëccëg, te loolu am noonu moo ko wax. Waaw, maanaam wan na leen fa biddiwu bëccëg, loolu Faidherbe bu moo ko wax. Nee na neen, waaye Loora nag ak Louga moom tubaab yi dañ ko faa gañe, moom Lat Joor gañe ko. Waaye itam am na lu ñu wax, nee nañ da ngay jekki ba mu yàgg nit ñi tëll ci gàjj bi nga fital ko mu daal di daanu njaaxaan, waaye duñ daw mukk. Moo tax ku ñuy wax Marie Casanova nee na Lat Joor waxtu wu ko neexee feeñ, waaye waxtu wu ko neexee nëbbutu. Maanaam dafa am nu mu daan tërale geeram, buñ ko gañee itam day dem dajalewaat ba amaat doole dellusiwaat, waaye du musa daw mukk. Loolu itam bokk na ci xel mi nga xamee ne amoon na ko, waaye saa bu jekkee rek ci kaw tubaab yi la jëm. Waaye loolu mi ngi may fàttali réunion bi ñu defoon en 1881, su ma juumul ca dat ba, nga xam ni Omar Ñaan ja la bokkoon ak kii di Alburi ak Ali Bokar bu Fuuta ak ñeneen. Alburi ni leen nañ leen jël tubaab bi nga xam ni moo ñu sonal, tegaat ko ci ndox mi mu dem ñibbi yoonam te bàyyi xeex bi ñuy xeex ci suñ biir. Kon ñoom demoon nañ ba commencé yeewu, waaye fi ñu commencé yeewu nag la leen tubaab yi jaxase ci seen diggante. Tubaab yi dañoo yeewu, bi ñu ñëwee ci suñu réew dañoo fexe ba jaxase buur yi ci seen biir, wan leen intérêt, ndax ñoom bi ñuy ñëw ci Afrique xëy na intérêt amoon na ci, waaye boobu ci wàllu commerce lañ nekkoon. Dem ba mu yàgg nag ñu dugg ci commerce nit ñu ñuul ñi, di jaay nit ñu ñuul ñi. Dem ba mu yàgg ñu am benn parti boo xam ne dafa amoon intérêt ci ñoom, muy Gore, ñu di ko xëccoo diggante anglais yi, les colonialistes yi maanaam ak français yi. Bi ñu ñëwee nag dem ba buur yi ñëw, buur yi tamit ñu fexe ba jaxase buur yi ci galak bi ñu leen daan jox. Wax nañ ni loolu sax moo tax buur yi tàmbali woon nag di rayante ci seen biir. Ñu dem ba jaxase buur yi, bi ñu bëggee not nit ñi dañoo dem jaxase buur yi ci seen biir, jaxase ni ñuy tudde ay sëriñ ci seen biir. Fu ne ñu am fa ñu ñuy bindante ak ñu ñuy jokkalanteel ba nga xam ne Sénégal ñagas na, ñu soog a ñëw nag régler li ñuy régler, jël suñu intérêt dem seen yoon. Ñooñu lañ ñu naxee. Moo tax waykat ba di wax naan ci Cheikhul Khadim naan tubaab yi def nañ liñ mas a man, daa ko mettital li ñu man. Yónneen ba wax Yàlla ni kon jox naa ko man kun fa yakkoon. Bamba bëreeg tubaab bi daan keroog Firdaws yépp naan jiitu kaw sarate naan ñu man ni ndax suñ bëra daan. Bur Yàlla déey ko fa ni ko lii raw na marwata ak safaa, ndax géej gi sax julli nga fa, defal ci biir ay kilifa. Moo tax ca wolofal ba ba ñu tuddee ñaar rakkaye ca Ndar, tuddee ko Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, la bayit yooyu rotoon foofa. Wax ni bi ñu ñëwee tey jii ci Ndar, santati Xaadim rek a war, ndax ku fi baax moo la defar ci ñaari rakka yi ci Ndar. Li waral ñaari rakka yi moo defar yàqu-yàqu yi, ndax ba mu jiitoo sang yi booba la gëmloo xale yi. Ku ne nag war na mën a werante lu dul ni sëriñ bi julli woon na ci ñaari rakka, waaye sëriñ bi fu mu mos a wéet rek yaakaar na ne julli rek ngir màggal Yàlla moo fa jekk. Kon fu ne la julli, te dañu wax ni béréb bu ne dana seede ëllëg lañ def ci yow. Kon ngalawaay fi Sëriñ Tuubaa julli, julli naa julli ba jël deram lal ko ci mbeex mi, kooku rek moo daaneel, moo jaaxal nasaraan yi. Moo tax waykat ba àggale wax ni ku fi baax moo la defar ci ñaari rakka yi ci Ndar. Li waral ñaari rakka yi moo defar yàqu-yàqu yi, ndax ba mu jiitoo sang yi booba la gëm loo xale yi. Nga xam ne ñu baree bari tubaab yi ñoo leen fi jële ci seeni pexe gannaaw coobareel Yàlla. La ko dale ci 1771 ci ba Cerno Souleymane Baal di génn àddina ca réew Mauritanie, Ba ci 1794 wala 1797 ba ni Cheikh Omar Fouti yu ñëwee, ba ci ni Mouhamadou Lamine Dramé ñëwee. Ah, Sénégal nag musul jóg ci ñàkk buur, waaye nag ki jaaxal tubaab bi, jaaxal mboolem ñooñ jamono, kenn rek la, te mooy Ahmadou, muy Sëriñ Tuubaa. Moom moo ñëw nag indi jihaad joo xam ni miinuñu ko ci jamonoom, waaye nag ku ne xam na ni dafa am lu mu làmbool. Waaye ku dul moom rek, bi nga jaxasoo ak tubaab bi, bi nga ne rénkum ak tubaab bi, tubaab bi not na la, la mu bëggoon mu am ko ci yow. Waaye la mu waxoon Lat Joor ne ko tee ngaa toog ñu aar la, aar kër ga ba dara du fa yàq, mu ne ko nag Kajoor ak Bawol nee nañ ma yow ba noppi. Waaye booba itam dere ci ceddo ji ñëw na ci biir Lat Joor ba tax mënatut a deltu gannaaw. Te bu deltu gannaaw dana am way woo xam ni xaj na wayoo du doon lu ko gënal, te dafa jàppoon ni itam dafa waroon a dee ci xare. Moo tax sëriñ bi ñaanal ko, bàyyi ko mu dem. Am na ñu wax ni itam jamono boobu xaj na sëriñ bi dafa ñëwoon Mbàkke Bawol, waaye mi ngi woon ci préparé sañ ci dëkk bii di Daaru Salaam. Waaye lu ci mën di xew daal, nettali bi siiw na, te sëriñ Basiiru itam andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Kon loola rek cëslaay bu wér la ni sëriñ bi ñaanal na ko mu soog a dem ci mujj xarem gi nga xam ne ci la génn àddina. Waaye bi ko tubaab bi convoqué, buur Yàlla déey ko fa Mbàkke, naa ko dangay waaj a tukki faw ilaa Ndar min Mbàkke. Mu woolu maam Cerno mu ñëw, naa ko demal ma Ndar te ñëw, ma déglu saa borom ni waaw, waxtu sama dem lee mu ñëw. Cerno ko jiitu woon fa Ndar, dem fay nuroo gaynde gu ŋar, tàng fa aw tàngaay wu tar, ñu naan buy dellu nañ ko kar. Mu del si wax Bàmba ne ko doo seen morom, wane nga ko, la nga ma waxoon fàttewuma ko, te samay wax xam nañu ko. Sang ba wax ko ni ko far toogal di yar te samp kër, ba ñépp xam ni kii defar ku baax ku ne moo la defar. Mu ni sang ba daal di wujj Ndar. Booba réew mi jaxasoo na lool. Booba ko tubaab convoqué, la ngay njëkk a xalaat rek mooy wut noo ca génne. Waaye sang ba wax ko ni ko far toogal di yar te samp kër, ba ñëpp xam ni kii defar ku baax ku ne moo la defar. Am ñu wax ni sang ba wax ko ni ko far toogal di yar te sanc kër, ba ñëpp xam ni kii defar ku baax ku ne moo la defar. Sang ba daal di wujji Ndar, tubaab ba nekkoon ku soxor, xamul lu baax mbaa luy defar, xanaa di weqi ak dóor. Waaw, mu wax ca way wana nag, Sëriñ Moussa Ka wax na ko, Cheikh Samba Diarra wax na ko, Sëñ Bay Jaxate wax na ko, Cheikh Modou Kara waxati ko. Kon mbokk yi, ah, xam naa ni lu neex du doy. Kon noonu lañ leen di tàggoo rek, incha allahu rabbi,